Ñun ci lii lañ leen wooye débat. Am na ku ma fi waxtaanee la ñëwal ñu débat. Xam ngeen biñ ko nee ñëwal ñu débat, dafa dem laqatu 3 fan, 4 fan, ba ñu ne CNRA nee na d'accordul ci débat bi, mu doog a génn ne d'accord naa débat ak Sonko. Loolu mooy mbirum buqat dëgg. Waaye moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Te nee na rapport mosu koo épinglé. Moo wax leen ni ñaari rapport nu mu tuuti tuuti, benn bu Inspection générale d'État ak beneen boo xam ne dossier 94 milliards yi ngeen doon dégg. Ñaari rapport yooyu épinglé na ko, wax lam ca def, moom xam na, te dinañ ko publier ba Sénégalais gis ko seen bët. Dañuy wax ni sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Waaye bu ngeen gisee ma ne ko ñëwal ñu débat, parce que ñun dañoo bëgg politique Sénégal ñu teg ko ci qualité. Xëy di wax waxu ñàkk fayda ñuy wax fële Ndakaaru, topp ci deru nit ñi di wax suba ngoon, loolu du politique. Yéen su ngeen ñu toppee, xam ngeen lu tax? Parce que ñoo leen njëkk a taxaw ne leen pétrole bi, ne leen gaz bi, ne leen lempo gi, ne leen mbay mi, wax ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax ngeen topp ñu. Moo tax Sénégal yi dañu war a exigeant. Ku dem ba di waxati politique rek, nañ ko ne kaay nga wax ñu yow ci mbay mi wala ci càmm gi wala ci pêche bi, kaay nga wax ñu sa gis-gis lan la. Waaye am na ci ñoo xam ne bés ba ne ñi nga wax te baccalauréat amuñu ko. Baccalauréat, nañu publier seen CV, baccalauréat amuñu ko. Kon bu ngeen gisee ñuy wax loolu, ñun dañu bëgg politique bi ñu sellal ko. Politique mënul ñàkk de temps en temps ñu xaw cee def tuuti xorom sax, waaye saaga ak xasteeg ñoom seen bokkul ci politique. Ku amul xam-xam rek mooy xëy dem jël ay butéelu kenn xamul naan ba xamul fu mu nekk, ñëw taxaw di xasteeg di saaga. Waaye ku jàng ba xam doo defee noonu politique. Moo tax ñaareelu poñ bi ma bëgg a waxtaan ak yéen nag, ñaareelu poñ bi ma bëgg a waxtaan ak yéen, loolu man la ak yéen, mooy jeunesse bi ak ñun ñii. Te ma koy tënk ci benn poñ, mooy émigration clandestine. Maa ngi leen di gërëm bu ngeen nee maa leen tere mbëkki. Gis ngeen yéen, vous êtes une jeunesse consciente, une jeunesse responsable. Moo tax ñu ngi leen di féliciter, ndax ba ñuy ne opposition, coowul mbëkk bi am fi, man maa dem doxantu ji Wakaam, fekk fa ci plage bi ay nit toog, mu waxtaan ak ñoom, ne leen gis ngeen réew, waa réew ma ñoo koy defar. Suñu combat fii la ci Sénégal. Yàlla bu ko sooboon, ñenn ñi ci ñun japonais la ñuy judd, la ñuy nekk fa la ñuy juddoo, ñi nekk vietnamien, ñi nekk américain, ñi nekk français. Waaye Yàlla moo ñu tànnal fii. Dafa am loo xam ne kenn Yàlla du ci tàggu kenn, mooy fan ngay juddoo, ñan ñooy doon say mbokk, ñan ñooy doon say parents. Loolu kenn mënu koo tànnal boppam. Kon bu la Yàlla tànnalee loolu, da nga ci war a am fierté. Pour man amul lu gën Sénégal. Réew noo munti toll, Sénégal gi moo ma la gënal, parce que Yàlla moo ma ko tànnal, Yàlla moo ma ko tànnal. Moo tax jafe-jafe am sa réew, nga jël gaal daw, loolu bokkul ci njàmbaar. Njàmbaar mooy jafe-jafe am na ci réew mi, damay taxaw xeex ko ba jëlee fi jafe-jafe. Moo tax ñun on n'a pas le droit d'échouer. Ñun on n'a pas le droit d'échouer.
Parce que espoir bi Sénégalais yi am ci ñun, rawatina yéen ndaw ñi, bu ñu échoué ñun, Sénégalais dootul gëm benn moroomu Sénégalais abadan. Moo tax nag ma leen di garantir lenn: du ñu échoué de, dinañu réussir ba ngeen ne xalaat ñu woon ne lii mën na am, incha Allah. Moo tax yéen la jeunesse consciente bi toog ne xalaatatu leen di mbëkki, ndax Sénégal lépp a ngi fi. Suuf saa ngi nii ne yambalang, suba ba léegi ñu ngi daw ci àll bi, suuf kese la, suuf su kenn bayul. Ñu am 700 kilomètres de côte, war a mën a napp, war a mën a sàmm. Àll baa ngi ne nii. Ñu am ay ressources naturelles, te dafa am lu ñu diglante woon ak yéen, mooy ressources naturelles yooyu tey nañ ko, waaye ñun bu ñu yegsee dinañ fexe ba delloosi ko ci réew mi, te ñu ngi ci, te dina dellu si de. Luy pétrole, di gaz, di zircon, di phosphate, di leneen ak leneen, bu ñu paree liggéey bi ñuy liggéey, bu dee Sénégal ñett la ci amoon, dina ci am juróom-ñeent wala 10 bu soobee Yàlla. Kon Sénégal bu amee loolu lépp dellu si nag, nee naa leen ci seen jàmbaar, ñu ne Sénégal am na dirigeant yu mu war a am, mooy am nañu xam-xam, am nañu gis-gis, bëgg nañu réew mi, seen loxo set na. Waa lan la nit di jële ci gaal naan maa ngi génn? Lu fi jara daw bay daanu? Lu fi jara yàkkamti? Moo tax yéen taxu leen ma wax, parce que yéen jël ngeen engagement ak ñun. Waaye à toute la jeunesse nag laa bëgg a wax: on ne vous laissera pas prendre les pirogues pour sortir de ce pays. Duñ ko def. Xale bu am 17 ans, 18 ans, 20 ans, tolloogoo fooy am bay ñàkk. Pression sociale bi ñuy wax warulaa tax a jël gaal di risquer sa bakkan bii, parce que yow laay la première ressource du pays, yow jeune bi. Kon yéen waxuma taxu leen ma wax, waaye duñu bàyyi mu continuer xale yi di jël gaal, ñu naan chaque jour nangami bakkan rot na fi. Gis ngeen bi ñu mujjee am noonu, ñu naan 34 personnes la ñu fekk ci gaal gi. Su ma leen waroon image yi, bi affaire bi ñëwee, dama ne président, dama woo président ne ko: "Président, defe naa lii dañ ko war a publier ba ndaw ñëpp gis ko, parce que lii dara jaru ko ci àdduna." Mu ne ma: "Mukk, les images sont trop sensibles." Ma ne ko dañuy flouter image yi rek, ñu wane gaal gi, flouter image yi ba nit ñi gis corps yi ni ñu entassé. Nga war a xalaat ñooñu dans quelles conditions de souffrance ils ont dû perdre la vie. Amatooloo lekk, amatooloo naan, nekk seul ci gaal goo xam ne kenn xamul fu mu jëm. Lan moo ko fi jar? Réew nag, su dee les autorités politiques sont des responsables, loolu war nu ma leen bëgg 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 bëgg. Xam ngeen ni suñu diggante ñun ak yéen relation de vérité la. Nu ma leen bëgg bëgg bëgg, bu ngeen ko bëggoon def, damay wañ seen loxo ne leen du ma leen bàyyi ngeen def ko, parce que vous avez 20 ans. Su ñu nee 2050, vous avez 20 ans. Man xaw ma ndax 2050 dama fi fekk de, xaw ma, waaye am nañ njort ni li ëpp ci yéen dina leen fi fekk, incha Allah. Kon lii ñu commencé jëmbat, c'est pour vous, c'est pas pour nous. Yéen a war a toog accompagner ñu. Moo tax ñu jël ay mesures fermes. Loolu bokk na ci suñu réalisation ci 6 mois yi, ndax bi coow bi commencé waatee, ndax ñëpp xam nañ ni bu tàngoor gi duggee rek xale yi commencé. Politiciens yi nga xam ne lu xew ñu essayé ko politiser. Man de, bi ñu nekkee opposition, bi coowal immigration amee, dem naa ci tefes bi waxtaan ak jeunes yi. Mais lan laa leen wax? Bu leen dem, toog leen ñu liggéey réew mi. Bu dee niñ ko yoree baaxul, ñu xeex ba jëlee fi ñi. Un politicien responsable noonu ngay doxale. Waaye yow yàkkamti woo lu dul la misère du peuple. Même nit yu dee da nga koy politiquer. Gis ngeen li ñu doon essayé def Bakel. Moo tax waa Bakel ne leen ñun soxlawuñu leen fi de, foog ni mun nañu wëlbati. Waa ñoom ña demoon Bakel naan dañuy dem Bakel ba bëgg a dem forcer passage ba, lan la ñu yóbboon? Ñetti butéelu ndox, juróomi paquet de biscuit. Est-ce que ñoom mën nañu def ñu deful ñun? État mi génnee 40 milliards, ne 8 milliards yi pour secours la, La jeunesse pour reconstruction, est-ce que ñoom mën nañu génne loolu? Kon nooy politique, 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 da nga ci war a ànd ak dignité, Ànd ceeg humilité, ànd ceeg pudeur, ba doo politique lu ne.
Mu chargé na.
Mais bi coow li nekkee,
Ni mu gaawee, pourquoi mënul gaaw ci sa téléphone?
Tey jii, démb rek dégg ngeen benn gaal boo xam ne marine nationale.
Gal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yéen bëgg sixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yéen bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayre ak cat, ba ci yéen mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu te ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, ki wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaji bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen, ak yii garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79. Ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall: 78 566 35 79. Ak Serigne Omar Fall, seeni jaaxle jeex na. Seeti leen ko gaaw, cangat ci wàllu ubbeeku, muslaay ak protection, bay rek cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Góor bu bëgg soxna tifum làmb mu dëgër, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko, wàllum këyit jafe la lool, ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii, seetil Serigne Omar Fall. Tawat bu la jaaxal, yow mu bëgg ku la dugal xalwa, gàllaaj, ndombo ba ci jaaro, ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn. Ma bamtu ko, numéro mooy 78 566 35 79. Serigne Omar Fall, seen njàqare jeex na.
والفضل.